Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Suba incha Allah journée diabolisation du am, safrula wala boog journée presse du am. Assane, ñoom ñëpp bu ñu xëyee dañuy boycotté, maanaam daal suba ñun bu ñu toogee fii feneen la ñuy wutee xabaar, waaye du ci ñii. Nee nañu dañuy boycotté ñoom ñëpp, duñ bind, duñ revue de presse, duñ journal, ndax li leen metti mooy état bu Sénégal daf leen di xeex, daf leen nar a nërmeel. Moo tax ñu bokk benn combat bi ñoom ñëpp, amul sëlléegi ma lay, ñëpp ay bokk xeex. Duñ duñ joxee xabaar suba.
Waaw, am na solo son bu Ñoom kay maa leen di woole ñu gën a am fulla ci seen bopp, ndax gouvernement bi boo amul fulla xaj na dañ lay duñ la respecté. Pour mu respecté leen nag, nañu mànkoo bépp presse buy bind, bépp rajo, bépp télé ak ñiy bind, ñoom ñëpp nañu mànkoo déggoo te kenn bañ a doon maam yollee ko di def.
Loolu
Comme ça tey ñu ne nañ ñu tëj 2 mois wala 3 mois wala un an yoo xam ne dañ koy tëj.
Ëpp naa def.
Ah kay, il faut que ñu defanteeg ñii.
Ñu tëj un an.
Nañ tëj un an, buñ joxati benn xibaar.
Non.
Waaw, nañ bàyyi, nañ tëj seeni télé, tëj seeni rajo, tëj seeni journal, dem jàpp seen bopp un an, buñ waxati dara lu xeetoo gouvernement bi, buñ waneeti dara.
Ñu seetaan leen.
Seetaan leen, waaw, ba xam booy dinañ wàcc ci terrain bi wane dara, wala site internet dinañ wane wala.
Ñun fu ñuy jëlee xabaar su boobaa? Fu ñuy jëlee xabaar?
Fi indi xibaar yi bu jógul fi kii bëriwul di xibaar danga ko am force.
Assane, yow ñoom ngay jàppale wala looy wax nii?
Déet, ñoom laa jàppale kay.
Ah déedéet.
Non, ñoom laa jàppale ndax ñoom ñoo ñuy wax mbàq yi ak kilo yi ndawal yi fu mu toll. Mbàq yi.
Waaw.
Ñoom ñoo ñu koy wax.
Kon loolu nañ banque seen loxo.
Waaw, ñoom ñoo ñuy wax tukki président Diomaye bi.
Waaw, saag yi.
Tukki Sonko bi, ñoo ñu wax, ñoo ñuy wax saag, ñooy wane saag yi. Ñoom ñooy wane président bee, ñoom ñooy wax loolu lépp. Léegi bu ñu téyee seen loxo duutuñu dégg.
Ñooy wax mbaxana fee, caaya fee.
Waaw kay, léegi nag ñoom bu ñu téyee seen loxo, ñun duutuñu am xibaar yooyu. Léegi nag ñun ñooy dañuy jekki-jekki ñun wàcca suñu bopp ci terrain bi, gis ñëw wax, wala gars yi def ay vidéo yoon nañ ñu wax. En tout cas.
Waaw, mais un an dafa bari, Assane. Un an dafa bari.
Non, il faut ñu defanteeg gouvernement bi. Nañ defanteeg ñoom. Xam nga bu ñu defee benn jour sans presse, benn jour dafa ndaw. Nañu suusal rajo yëpp, suusal télé yëpp. Fii ba bañ leen di wool.
Ëpp naa def, nañ teg suusal.
Waaw.
Rek.
Comme pneu bu peer ba bañ leen di wool.
loolu baaxul ci Baaxul ci réew mi.
Ah waaw, loolu la, defante la. Nañ defanteeg ñoom. Bu neen président wooyee neen dimbali leen ma, taalaat leen, joxe leen information yi, ñu ne ko baal ñu, mu baal ñu ba pare.
Baal ñu ba pare.
Waaw, ba mu baal leen ba mu leer, ñu ne ko dédommagé ñu suus bi.
Eh waaw, ndax ndax journée bi 3 fan yi dafa métti woon ci ñun.
3 fan ñu ni ko 3 fan yi ay milliards la. Président dédommagé leen, ñu tàmbali waati jox xibaar yi.
Assane, loolu ñële dafa mel ñoo daan kii ñoo.
Ma ne nañ mànkoo si loolu rek, bu kenn génne xibaar suba.
Waaw, mais wala ñu wax sa papa mu def ci tox tànk, def ci tànk jàmm comme na mu defoon bu njëkk.
Kan mooy sama papa?
Alioune, xam nga Alioune Tine bu njëkk bi bu ko ñuy defee Macky Sall, defe naa moo ci defoon, def na ci ay tànk jàmm. Ba presse bi nii léegi génn nañ ci.
Kay maa ngi koy ñaan. Bu mu si wax.
Non, ah kay nañ
Non, na bàyyi rek, il faut presse bi wane seen bu doole. Il faut que ñu xam njariñul presse ci réew mi. Na presse bépp téye seen loxo, bàyyi ñu ñun ñuy wax.
Mais ñun ñii sax dañu leen war a jàppale suba.
Maa de que dañuy xëy si moom.
Dañuy liggéey.
Waaw, dinañ liggéey te dinañ am nit ñi, dinañ seetaan te dinañ am information bu soobee Yàlla. Waaye presse bi moom ñu ngi leen di ñaan.
Waaye Assane koy jàppale.
Presse bi.
Alaaj, yaa ngi dégg waaye Assane yi.
Ku may jàppale keneen?
Baax na. Kon balaa suba ak jàmm, Assane, jombul daal ñu ngi seen kilifa yi dox ci tànk jàmm comme nañ defoon ci Macky Sall. Ba ñu xëy télé ak rajo yi yëpp di wax incha Allah. Alaaji, journée sans presse la ñuy wax suba. Man nag bi ma xëy dégg ko damaa am jaaxle ak njàqare parce que nee naa lu xew. Waaye daal ñoom li ñu wax mooy état bi daal dafa mel ni ci nërmeel leen la jëm ak xeex leen. Ndax loolu yi baax na ci état nga xëy sama réew benn journal bindul, benn rajo waxul ci xabaar yi ak télé yi?
Waaw, presse bi de suba la mardi.
Mardi, waaw.
Mercredi dinañ xëy titre ne seen journée sans presse bi réussir na, dox na, loolu la ñuy wax. Parce que gars yi suivre nañ dëkk bi mi ngi ne selaw. Loolu mooy li ñu fas yéene titre, maanaam seen titre yooyu dañ koy bind te du grève guñ. Ñu doon ni daanaka.
Bind nañ ko nii.
Bind nañ li war a génn mercredi te grève guñ. Léegi leen dong moo leen ci dese luñ ciy yokk lu tuuti, ñan ñoo suivre ak ñan ñoo war a bañ a suivre. Ñi suivre dañ naan ñi suivre tuuti la, ñi suivre moom bari na. Moo taxit dëkk bi kenn déggul lii, kenn déggul lii, kenn déggul lii. Presse bi nag li leen Assane wax nii, lenn la ngir ñu xam ni grève bi baaxut ci ñoom. Waaw, parce que lii ñu def nii, xaw ma ku leen digal ne leen plan d'action bi nii lañ war a démarrer, mais lii mooy dernière carte bu ñu waroon a dox. Seen dernière carte bi ñu war a dox nag, lu tax nag li nga war a tàmm mujjee nga njëkkee ko loolu.
Ah, lii lañ waroon na mujjee.
Waaw, dañ ko waroon a mujjee. Mënoon nañu am yeneen forme de lutte yu ñu waroon a def ndànk-ndànk, parce que bii mooy teg jeexal. Waaw, bii mooy dernière kii bi, teg jeexal. Li kenn du ko def. Lii bu doon ci poker dama naan presse bi def na tapis. Maanaam li mu am yépp teg na ko. Kenn du carte noonu. Il faut nga gën a yeewu tuuti.
Ok.
Comprendre nga? Il faut nga gën a yeewu tuuti.
Ok.
Li nga xamante ni bi mooy carte ngay carte, mais sa première teg mooy nga def lii tapis. Moo tax man damay wax ne est-ce que ñoom ñoo ko xalaat carrément wa ilaa ñi ko xalaat est-ce que amut ñu ci rax ñoo xamante ne bi ñoo leen xalaatal lii, mais Lii ba non pop jàpp nañ ni bu ñu defee loolu menacé nañ ko, def nañ ko, mais mënoon nañu teg ay jéego yoo xamante ni mënoon nañu wax ne bu continuer dinañ def lii.
pour bëgg leen a yàqal.
Mais nga ne bërët ne journée sans presse du ñu def lii, du ñu def lii, du ñu def lii. Li la Assane wax noonu la yëf yi di demee, xibaar yi dina am de. Xibaar yi ñu jot am, xam nga jamono ji presse bi dañoo liggéeyut. Te ñoom xamuñu ko. Maanaam li ñu wax nii ay mbàq yu manqué ak ay yaa ngi dégg. Maanaam xamuñu ni liggéeyuñ quoi ñoom.
Ay cag-cag yu am problème
ak bu ñu ñëwee jàpp nañ ni bu ñu téewee seen loxo nit ñi am problème.
Mais est-ce que alaaj bu téye seen loxo état bi day sant sax? Parce que dootuñu fi nekk yow ay mbàq yu manqué.
Mais ñun ñëppay sant, population bi pay sant. Lii erreur la, lii ñu def nii. Njuumte la, erreur la, parce que lii ñu def nii tey suba ngay xam ni suba gars yi dinañ am xibaar yi ñu war a am normalement muy li xew ci dëkk bi.
Te diabolisation du am.
Suba gars yi dinañ ko am, xam nga yaa nga xam ne mooy de diabolisation. Léegi nag presse bi dañoo def beneen mbir moo xam ne man moo ma def ree ci mbir yi.
Mooy
bi may ñëw dama dégg rang-rang ba.
Rang-rang ba.
Ñu ne presse bi nee nañ yenn yi dootuñu ko nangu ñu leen di diaboliser. Waa presse bi ñoom ñooy quatrième pouvoir.
Waaw.
Léegi nag bu ñu demee ñoom ba di leen diaboliser ba diaboliser boobu wër leen.
Waaw.
Kon xam nañ am na beneen pouvoir boo xam ni moo fi nekk bu dul dokkatut ñoom.
bu ñu yëgul Dégg naa li nga wax.
Wala comprendre.
Dégg naa la.
Maanaam presse bi xamuñ ni jamono juñ tollu nii groupe WhatsApp yi contourné nañ presse bi bu yàgg. Gars yi gis nga xibaar yi ngay wax nii son yi. Suba xibaar yi incha Allah dana wëndeelu fépp.
Mais am na booy yu commencé jubilé.
Yu bon yeeg yu baax yëpp ay dajaloo di.
Ma ne alaaji booy yi am na alaaji.
Doom seeg suba kay amul seeg.
Alaaji booy am nañu commencé jubilé, nee na suba moom journée kon sant Yàlla la. Comme nee na suba diabolisation amut.
Ah waaw, parce que ñoom loolu la leen askan wi jàpp. Dañu jàpp ni ñii dañuy ñëw ngir diaboliser.
Dëgg de.
Yaa ngi dégg. Léegi nag yow ñi doon diaboliser taxaw ne suba duñ diaboliser.
Ah, yow noonu nga ko déggee.
Mais leneen noo koy déggee, ñi doon diaboliser ñu xëy na suba duñ diaboliser.
Kon état bi
ñu ne waaw.
Kon état bi suba dañuy sant Kon état bi suba kon journée sant Yàlla la ci moom.
sans diaboliser la. État bi ñoom dañu waroon a def kii contre kii daal di tax daal di ne bis bii bisu sant Yàlla.
Sant Yàlla ci ñoom.
Comprendre.
Mooy bis bi ñu jëlee toogee ci nguur gi te kenn
Léegi nag xam nga man état bi dama leen a faa, xam nga dama faa leen. Macky Sall daf fay dem bàyyee leen benn mbir, xam nga muy ban mbir? Muy baal impôt. Presse bi ne Macky Sall baal nañu. État bi ñëw ne da ngeen di fay, presse bi ne fayuñu parce que dañ ñoo baal nii wak naag mele, comprendre nga? Léegi su kii waxoon ne moratoire ak affaire yooyu, léegi nga gis kon presse bi daan ne non non, duñ nangu moratoire, lii dañ ñu ko baal, nañ bàyyi ba déwén ñu démarrer affaire yi. Léegi xam nga état bi fi mu doon defe naa moratoire sax dafa téye tànkam. Léegi ñoom bu ñuy kaas dañ naan ah moom sax nanguwul ñu def moratoire, ñu fay kii di dese. Comprendre nga? Léegi nangu, léegi dañ ne nanguwuñ loolu. Xam nga kon ku dem bay bëgg a fay moratoire, léegi d'accord ngaa fay. Léegi ñi ngi ñëw de, pourtant ñoom ñi ngi d'accord a fay de. Ñi ngi ñëw de.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Si.
Te nag man de su ma nekkoon directeur presse bi du ma suivre grève gars yi.
Doog suivre?
Déedéet.
Nooy def?
Du ma ko suivre de. Parce que gis nga gars yi di la wax ne la nañ dem. Ñoom ñëpp bokkuñu tolluwaay ci yëf yi.
Comme naka?
Ah, man daal du ma ko suivre.
Bokkuñu tolluwaay mooy lan?
Man daal bu ma am na noo xam ne en tout cas parce que xam nga fi mu toll nii tey, ñii di grève ñii ñëpp nga xam ne ñoom ñoo jël dogal bii. Maanaam ñuy dañu man dama leen a xoolee bëtu ñoo xam ne dañoo taxaw ngir xeex ak état.
Waaw, léegi mais am na ñu lay ñaan fii de, nee na ñu wax la daal, ñu ngi lay ñaan nga bàyyi balaa gaa yi annulé affaire bi.
Ah.
Nee nañ nga
Ba gars yi deltu ginnaaw.
Waaw, nee nañ nga bàyyi.
Ah, ñu ngi ñaan, nañ ñaan.
Nee nañ saa bu mu développé na bàyyi balaa gaa yi dellu ginnaaw.
Mais ñoom dañu war a
Ba mel lii ku ko mës a gis. Journée sans presse léegi ngay sant Yàlla.
Ah, mais sooy bu c'est que xam nga yow di dem ci combat boo xam ne yow peuple bi d'abord àndut ak yow, jàpp nañ ni yow man da ngay manipuler li nga fi nekk yëpp, da ngay manipuler. Combat boobu ñi nga xamante ne bi ñoom lañ fal ñoom tey, ñooñu peuple bi rek la ñuy déglu. Comprendre nga?
Si.
Bu ñu xoolee xam ni yéen peuple bi xam nañ seen taxawaay bi ngeen taxaw ak li ngeen di def nii, li tax ngeen di ko teg. Ngeen ne da ngeen def journée sans presse. Lu tax presse bi njëkkut a jiital ne dañuy def benn manifestation boo xamante ni bii kii xam nañ ni bu ñu defee manifestation du dox, moo tax ñu demee fii di.
Waaw, léegi yow Alaaji.
Mais mënoon nañu jéem a créer benn kii daje ci benn loolu.
Mais Alaaji, yow léegi
Jéem a jàllale seeni message, wax li ñu bëgg a wax.
Léegi yow ak dayo bi la Yàlla dénk ci Sénégal, macha Allah, Yàlla na yokk, mënoo ci woon a dox tànki jàmm?
Ci la.
Maanaam lii.
Non, lii kañ tànk jàmm la, ñoom nee nañ duñ génn suba, loolu du jàmm.
Non, xaaral rek Alaaji, xam nga li ma wax, dama ne tànki jàmm yi mooy maanaam ñu annulé seen journée sans presse Non, xaaral rek, journée sans presse bi laa bëgg.
Liggéey suba mu naan jàmm.
Damaa bëgg Damaa bëgg léegi ñoom, parce que ëllëg affaire bi fii la ñuy jékki dellu ci ginnaaw, ñu naan ñoom ñoo ñaan ku dem ñaan état beeg yooyu wala nangam.
diaboliser la.
Damaa bëgg yow nga dox ci.
Non, non.
Nga dox ci Alaaji, suba ñoom ñëpp ñu bind revue de presse, wax def lépp.
Non,
Non, Alaaji, yow parce que nee nga li ñu njëkkee la ñu waroon a mujjee. Kon mooy baaxul.
Parce que presse bi yow yàgg Assane yàggoo def manifestation. Bu ñu demee ba askan wi taxaw di wax naan presse bi suba bu leen ñu fenal, xam nga loolu tamit quand même bu leen yokk suñuy wax. Bu ñu fi kenn fenal, yam leen ci liñ lii fi xew.
Gars yi neen nga bàyyi noonu.
Ah.
Gars yi neen nga bàyyi.
Mais
waaye bu ci jógee jàpp ci, dégg nga, nga dox ci tànk
Non, benn dox tànk lii jàmm tànk jàmm.
Ministre de la communication kan la? Modou kan la?
Kii la mooy waa ji kii nu mu tuddati?
Laaj Modou Diouf ah.
Sall. Kii Sall.
Aliou Sall.
Aliou Sall, waaw.
Waaw, léegi Aliou Sall, ñun waa Jomet ñoo koy ñaan mu fexe waxtaan ak patron de presse yi.
Waaw, presse
Ah, non, ñu yéen non Alaaji, nañ kii rek bu ñu def loolu Alaaji.
Façon kii rek. Mooy presse xusma ñàpp yi rek ci kër presse ñoom Aliou Sow yeeg kii xubal yi lañ rek.
Non, non. Alaaji Alaaji.
Nañ man Nañ tëj.
Ah non, tëj. Non, ñu ngi ñaan Aliou Sall.
Ay diaboliser rek.
Monsieur Aliou Sall mi yore Waaw, mais Alaaji Waaw, mais Alaaji baax.
ñoo xamante ne bi yow bi nguur gi faloo ba nëgëni. Lépp loo xam ne nguur gi def na ko ci lu baax Ñi ngi ciy gëmm Assane.
Mais teewul ñu ngi liggéey, Alaaji. Waaw, mais Alaaji, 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 3 at wala 4 at.
Boo loolu kooku boo nee ko damay xëy téye sama kii ban Kii nga ko yow, sénégalais yi nga xam ne ñu ngi wut xibaar sax léegi, yéen jàppee nañ leen ni ay da ngeen di diaboliser.
Waaw, mais Alaaji, léegi Waa léegi Alaaji, waa déglu.
Bu doon presse boo xamante ni mi ngi wax lu sérieux.
Waaw.
Bu gisee yëf yi wax dëggantaan ni nga xam ne noonu la yëf yi demee, mais presse boo xam ne dafa taxaw di wañ loxo, bëgg a wañ loxo état, ne ko yëf yi nii lay demee par force. Mais léegi nañ ci dem.
Neen baal rek baa duutuñu wax de.
Ah.
Ko neen baal baa duutuñu wax.
Ah, dana.
Waaw, baal leen baa duutuñu wax rek, bu mënut a baal moom. Kon waxati.
Kenn du leen Am na yoo xamante ne, Assane, réew buñ koy defar, dañuy xam ne réew mi la ñuy defar.
Ah.
Waa léegi moo tax Alaaji, xam nga man dama laa ñaan.
Waaw.
Ñaan gi, ah, ñaan gi mën a ñaan mooy Aliou Sall mi dénk communication bi. Laa bëgg yow nga dox Moom ak waa patron de presse yi, ñu waxtaan suba liñ nar bañ a am.
Du ma ko ñaan, lu tax ma koy.
Man loolu laa bëgg.
Jël nañ seen décision, nañ leen dégloog seen
Kon ñun suba dañuy, ñun tamit dañuy téye banque suñu loxo.
Ñun dañuy liggéey. Xibaar yi di bari, xibaar yi fees del ci dëkk bi nga xam ne incha Allah ci kàttanu borom bi kañ.
Maa ngi doon xalaat.
Ak yow Assane a ngi nii, saa yi ñooy xibaar yi wér te wóor yu mu lay dajaleel, yoo xam ne jaarut ci presse, kenn xamut nu mu toll.
Segg ko sonal de waaye
xëy suwaale ba bokkaale seytaane.
Waaw, ay yow, xibaar yi bari.
Assane. Waaw, kii neen sooy bàyyi mu sedd, déedéet, bàyyi mu sedd kay mooy ministre communication, bàyyi mu sedd. Waaw, ñu bëgg bàyyi mu sedd, gars yi génne xibaar suba nañ bàyyi, parce que 4 ans de diabolisation, 5 ans, Alaaji, bu la wàññiwul dara ba nga ñëw ci pouvoir bi raawul.
Waaw, moo taxit waxuñu leen dara, kenn du leen wax dara, na leen.
Non, dañoo bëgg rek ñu def rek.
Lii lépp ci diabolisation la di. Te seen kii bi yooyu pour presse internationale bi daan ne Sénégal journée sans presse, ñoom xeexuñu pour fii de, parce que xam nañ ni gars yi xam nañ leen, mais pour ci bitti ñu naan bon Sénégal dañoo grève.
Ah, dañuy jébaane.
Loolu lañ bëgg, dañuy jébaane. Yaa ngi dégg, dañu xëy presse amul, def nii def naa, loolu lañ bëgg.
D'accord.
Journée sans presse nangam nangam.